Xëy na maa tàng ko.
Waaw, noonu ni nga waxee la ànd ak xadar yàpp ngay na nga nekkee, moo tax meloon ni man nga xam ne ci xiifal gu metti laa nekkee, la ma lekkoon Touba moo reesagul ba léegi.
Mënta rees.
Moo tax temps yi maa ngi ci xiifal.
Ay ci ñu laal kër yi, s'il vous plaît, ñu laal kër bi si suuf, partagé.
Ñu laal kër yi, waaw. Naka noonu kon xam ngeen ko, El Malick Ndiaye moo organisé woon 48 heures jëmee ci 48 heures l' activité politique concernant parti Pastef. Gis ngeen la moo fa jot a def ci mobilisation, waaye itam ci ay activités citoyennes jëmee ci itam defaraat dëkk ba ci sax don de sang nga xam ne organisé nañ ko, ndax xam ne ni may dara day sauver des vies. Waaye nag ba waxtaan wa jotee, xam ngeen ni président parti bi Ousmane Sonko moo fay teew. Am na ay xibaar yu mu jot a xamle.
Waaw Jérôme.
Xibaar yi nag tey xaw ma ndax da nga koy temp temp, xaw ma ndax da nga koy ramasser. Mais en tout cas daal bëgg naa nga reetat ko ba képp koo xamante ne bëgg na xam la Ousmane Sonko wax, su la dégloo dina ko xam.
Oui Jérôme, c'est très important. Comme ni nga ko waxee rek, noonu la daal di amee. Donc Ousmane Sonko, chef de parti Pastef les Patriotes, dafa demoon fële ca Daara Jolof. Donc nag laataa bés ba, gis nañu ñu def ay don de sang. Mu mel ni rek mooy seul parti boo xamante ni dañuy maye deret. Man loolu laa gis ah.
Woote nañ.
Rawatina poche yu bari yooyu ñu joxe. Est-ce que gis nañu poche yi? Poche yu baree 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 bari.
Xanaa ku mën a jaay 100, ku mën a jaay 1 million de cartes, xanaa mën na maye sax 1000 poches wala 10 000 poches nag.
Vraiment gis nañu poche yu bari, poche de sang yoo xamante ni gis nga Jérôme, loolu ñu nekk si l'hôpital yi dañu koy daal di soxla. Parce que am nga fooy tollu, dañuy soxla daal di la defal li nga xamante ni rek mooy sang. Man nag bu ma feebaree, jël leen bu Ousmane Sonko, wër leen bu Ousmane Sonko defaral ma ko. Ndax ah waaw, man bu ma feebaree, wër leen bu maanaam poche de sang bu Ousmane Sonko, te xam naa ne moom dinaa si bëri moroom. Wër leen bosom ngeen defal ma ko, bu leen ko jaxase, teg leen ko à part, du noonu. Donc blague à part Jérôme, mu nekk lu am solo, activité bu am solo boo xamante ni képp kuy doomu aadama rek ak foo munti bokk, bu nekkee wàllum sauver vie la, dangaa war a dem ci lu ni mel. Ñu gis ni nag am ci ñoo xamante ni yëkkati nañ ci ay kàddu. Vidéo boobu dama ko ree ba sonn. Nee na ñun waa Pastef, maanaam don de soi pour la patrie, ci ñun la fekk baax. Dañuy dem ba nga xamante ni tey lépp loo xamante ne askan bi soxla nañu ko, dañ koy génnee ci ñun jox leen ko, bu nekkee ne mën na nekk bien sûr. Nga gis ci koo xamante ni nee na kulunaa yi sax bu ñu feebaree, waa Pastef ñoo leen di faj. Ma ne ko waaw, ci kàllaame reetaanlu na, mais boo xoolee ci analyse neexut a bañ, parce que poche de sang yooyu noonu ku nekk da ciy jariñu, dañ koy yóbbu distribuer ko ci li nga xamante ni rek mooy si l'hôpital yi. Koo xamante ni sax musul bëgg Ousmane Sonko mën na dem ba ñu sauver ko ci loolee nga xamante ni ñoom waa Pastef ñoo ko organisé. Kon nag mu nekk lu am solo loo xamante ni amal nañu ko ba pare, laataa ñoo dugg ci bés ba, laataa ñoo yëkkati ay kàddu, laataa ñoo wanewaat li nga xamante ni mooy li ñu mën muy dajale. Dajale moom suñu boroom rek moo leen tax ngeen da ngeen a mën dajale, tarkal la macha Allah. Ndaje moom kenn du ko tiit ci yéen, comme ni ma la wax rek, daje jaay mu jar ak kañot yéen a ko moom, kenn moomu ko, dañ leen koy bàyyee. Jérôme, mbaa xam nga ni keroog ca Daara Jolof am na ñoo xamante ni jeudi lañ dem. Événement bi kañ la woon? Samedi.
Samedi ak dimanche.
Samedi ak dimanche.
Waaw.
Le 8 ak le 9.
Waaw.
Ñun la am na ñoo xam ne jeudi la ñu fàq ci seeni kër dem.
Lu ñu fa doon def?
Xanaa nekk ci suuf sa naan fii la Ousmane Sonko war a jaar, ci suuf si, di yëkkati suuf si, di tëdd ci suuf si, yooyu lañ fa doon def. Am na ñoo xam ni jeudi la ñu dem Daara Jolof, Jérôme, jeudi, te xew ma nekk samedi. Vendredi foo sànni mbat mu tag.
Ñépp ci wàccaay.
Taskatu xabaar ya fa demoon li nga xam ne dégg nañ tey naag ñoom, nee na ñoom dañ paquetage dañ doon tëddee tellement que ni amuñu fu ñu tëdd ndax fees ga mu fees. Daara Jolof économie bi, jaaykatu crème ya kontaan, jaaykatu ndox bu sedd ya kontaan, jaaykatu ndaamaraas ya kontaan, jaaykatu gerte ya kontaan, nit ñi di bëgge ndax dañuy jënd di lekk ak a naan ba keroog ñu fay jóge. Jaaykatu sous-vêtements yi nag ñoo gën a kontaan ñëpp ñoom ndax tàngaay ba fa nekkoon. Mais loolu lii dafa maanaam Ousmane Sonko, yow chaque weer da ngaa war a dem benn région.
Sow piir nag.
Lépp am na fa, Jérôme. Ñu ne la foofu vendredi fees na dell.
Sama xel ci sow piir la nekk nag.
Mais xam nga lu tax ma lay rappeler lii lépp? Ñëw ma suñu kër ma may la sow pire. Xam nga tax ma lay rappeler lii lépp?
Condition boobu baaxul, ñëwal.
Jérôme, mën na laa lay doyee. Jérôme, bàyyi ma concentré wu ci samay wax.
Ñëwal ci waxtaan wi.
Jérôme, xam nga lu tax ma rappeler lii lépp ma la waxal ni? Dafa am ñu ni woon Daara Jolof Sonko amatu fa dara, ndax bul fàtte ne dafa am 14 maire yu rejoindre Kiiraay. Am ci benn maire boo xamante ne maire Macky Sall la sax, dafa demaale biir Kiiraay. Ñu ni Daara Jolof dara desatu fa.
Maanaam département de Linguère ci boppam nga yow.
Dara defatu fa, dara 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 desatu fa. Lépp Jomaay jël na ko. Ñëpp dem nañu Ci Jomaay.
Mais est-ce que demuñu ba fa mbooloo ma kon?
Loolu moo tax fa laa doon jëm. Xëy na danoo dem ñoom seul, bàyyi fa mbooloo mi, ndax Ousmane Sonko nee na ñii dem rejoindre yóbbaale wuñ sax seeni jabar, dëgg la, seeni doom sax yóbbaale wuñ leen, dëgg la.
Ah, gis naa fa, il paraît que ah donc xaw ma ndax dëgg la am dëgg. Ñu ne da raq premier ministre bi de, gis nañ ko muy jënd carte, man loolu ma jaaxal.
Dégg ma de, yóbbaale wuñ seeni jabar, yóbbaale wuñ seeni doom. Jérôme, boo gisee lii lépp am solo. Dañ ne woon El Malick Ndiaye mënu ko, El Malick Ndiaye du ko def, Pastef dee na foofu. Ousmane Sonko, dégg nga ba mu jëlee kàddu, mun la lii de yaakaarul woon sax dina ko fekk. Ma ne ko Ousmane Sonko, doo bàyyi boo demee fenn naan yaakaaroo. Yow nit ñi ñoo la bëggal seen bopp, Yàlla moo def loolu ci yow. Foo woote mu fees dell, nga ne yaakaaroo woon lii. Yaakaaroo ko woon, waaye man moom yaakaaroon naa ko, te ñu ñuy seetaan yaakaaroon nañ ko aussi. Jérôme, ñu ne Ousmane Sonko moo demoon seeti ji gor, loolu lañ ko bindee. Ousmane Sonko moo demoon seeti gor. Ousmane Sonko moo demoon ki nga xamante ne xarit dafa taxaw, doomu ndey taxaw, mun leen doomu ndey xarit dina ko gën.
Ah, moo tax introduire na ko, Ousmane Sonko introduire na ko buur ba Jolof de.
Buur ba Jolof.
Takkal na ko jàjje ya de.
Maa la ko wax.
Ne ko Jolof léegi moom yaa fi buum, yaa fi.
Moo fi buum, moo fi buum mi. Xam nga lu tax ñu ni gor ga moo demoon seeti gor ga? Parce que dafa mën benn moment buñ toll gore dafa jafe woon. El Malick Ndiaye bokkoon ci ñi nga xamante ni tey nit ñi dañ doon seen xel da doon tey ci moom. Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi fi nekk président de la République te ñu bokkoon parti te génnagul ba léegi ci parti bi ndax démissionné gul, créé beneen parti def lieutenant El Malick Ndiaye. Ñi bàyyiwul woon xel El Malick Ndiaye bàyyi xel El Malick Ndiaye. Tey 2024 El Malick Ndiaye bu organisé woon du mel nii de, ampleur bii du ko am. Mais dafa am ku defar El Malick Ndiaye, dafa am ku renforcer El Malick Ndiaye, dafa am ku ubbi xolu Sénégalais yi dugal ci El Malick Ndiaye ba El Malick ba mu rassemblé ba pare. Xam nga Sénégalais yi lu ñu ko doon wax? Président de la République sa jomb la. 2 ans ci kanam, 3 ans ci ginnaaw, est-ce que nit ñi daan nañ wax El Malick Ndiaye président sa jomb la? Parce que le numéro 2 de Pastef Birame Souleye la woon. Mais tey li tax El Malick Ndiaye am lii, Bassirou ko liggéey. Moo tax man la parfois Bassirou day liggéeyal ñoo xamante ni sax du ci rendre compte. Day liggéeyal Ousmane Sonko du ci bàyyi xel, di liggéeyal El Malick Ndiaye du ci bàyyi xel, di liggéeyal Amadou Ba bi mu dàq du ci bàyyi xel, di liggéeyal Birame Souleye du ci bàyyi xel. Maanaam tey keroog li confirmé liggéey bi mu leen liggéeyal mooy keroog arena ba bañ leen wanee ñëpp jug taxaw yuuxu leen, ndax renoncé gi ñu renoncé pouvoir teg ko ci ay conditions. Léegi nag Jérôme, Ousmane Sonko dafa waroon a dem seeti ji El Malick Ndiaye parce que remercier wu ko ci geste bu noble bu mu def. Gestum yaa ma fi teg, dàq nañ la, damay jug jox la nga toog. Keroog maa ngi koy wax arena, Ousmane Sonko da ko bëggoon a remercier, temps ba matul. Askan bi ni woon nañ leen may, ñoom waa Pastef nañ leen may tuut ñu daal di remercier El Malick Ndiaye, temps ba matul. Askan boobu nag ñoo gobbeeku dem Jolof, fekk fa waa Jolof, fekk fa El Malick Ndiaye, sargal El Malick Ndiaye, ni ko nag wax dëgg neex sunu borom, li nga def dafa jafe. Te Ousmane Sonko confirmé na ko, waxal ko ay baax baaxam, parce que boobu ba léegi temps mayeegu ko wala dajee guñu woon foo xamante ne fii fu El Malick la woon. Te bul fàtte El Malick Ndiaye bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko seeti ji, moo taxaw fii waa TFM bëgg koo dugal, ku ci mel ni Pam Ngagne Ndiaye, ni ko yéen seen plan A ba Z Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko bokkagul, mu ne ko Bassirou Sonko, Sonkoy Diomaye. Moom orateur bu mag bi moo génne woon slogan boobu ba ñëpp toog ci Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko. Moom El Malick Ndiaye bi nga xamante ne moom lañ takkaloon bracelet bu diis bi, muy wër di ko chargé ba Daara Jolof bii mu dem keroog, sol yére bu weex tàll, sol mbaxane bu weex tàll, tenir fa discours gor. Bul fàtte ne ay at ci ginnaaw dañ ko takkaloon bracelet ba mënta dem Daara Jolof boobu. Te bul fàtte ni aussi bés bu neen la El Malick Ndiaye valorisé, parce que le 8 bii dafa neenoon ba pare. Waa kiiraay ko jëloon ni dañ ciy tijji seenu parti, ni dañuy dem arena, jékki saa yi ni waaw dañuy bëtal doom ji. El Malick ne leen comme kay da ngeen di bëtal, àll leen ma bés bi, ndax yéen mënoo leen, te ku mënul da ngay bax, sinon lu ñu yàq dañ naan yow a. El Malick Ndiaye jël bis bi valoriser ko, Ousmane Sonko ni ko sa bés bi doo si weet, dama siy ñëw. Waaye li gën a neex, xam nga lu mu? Xam nga Ousmane Sonko loo ko lebal mu fay la ko. Ousmane Sonko 8 heures génn na këram, 8 heures, 8 heures Ousmane Sonko génn na këram.
Fajaroon de.
Bañ naan la ay Kébémer boobu ay 11 heures a jot, fajar la dem fajar, parce que bés bi da koo ñor, parce que ki woote moo gore, fa gore jafee. Ousmane Sonko ni ko doo ma gën a gore. Événement da daan am, man at ba pare naan benn kaas, ñaareel ba ñetteel ba, ma ni bàyyi ma dem. Damaa xëy suba sama kër ndekkeewu ma fa, dem Daara Jolof fekk ji El Malick Ndiaye taxaw ci wetam.
Waa Daara Jolof confirmé ni bàyyi wuñu Pastef, bàyyi wuñu El Malick Ndiaye, te élection di ngeen ci xam dara. La fa génn si ay nit, kenn xamul fu mu nu mu toll. La daje foofu, kenn xamul nu mu toll. Ousmane Sonko nag yëkkati fa ay kaddu, te maa xam nga ne Ousmane Sonko damay seetaan. Xaaral ma defarwaat nii ndax Sonko mu ngi may seetaan. Xam tax Sonko du may seetaan? Jérôme, keroog dama laa wax lu am solo, dama la Sonko na bàyyi booy yi, booy yi génnee seen ay mbir wax. Gannaaw nag ba mu nee leen, parce que vidéo bi sax dama koo gis ma reetaan. Parce que dama ne ko Ousmane Sonko bàyyi xale yi.
Ñu wax.
Bàyyi xale yi nag ñoom te réseau yi, parce que am na ñoo xamante ne yow waroo wax ak ñoom, ah. Parce que man mënumaa ñëw jàngal la ni ñuy defee journalisme ba pare nga xëy suba fii naan da ngay tëjji sa télé di ma concurrencer te kenn xamu la. Nga xëy suba fii toog sa plateau naan danga may da ngay yëkkati ay kàddu naan man waaw ma fit na ma lay tontu, du ma la tontu, parce que lu tax maa la jàngal journalisme. Tey soo toogee ba xam tenue ak retenue, maa ko def si yow. Soo demee ba xam informé juste et vrai, maa ko def si yow. Kon tey boo ubbee sab télé ñëw naan danga may clash, man mii nga xam ne maa la jàngal, du ma la tontu, dama lay bàyyi xale ya. Maanaam ñi nga doon defandoo stage ci biir Allô Sénégal laa lay bàyyeel. Soo defee sa plateau, ñoom ñoo lay tontu. Léegi Sonko nag loolu la def keroog. Sonko moytuloo na la xale yi ni leen moytu leen yu bari, waaye tontu kenn bañu ko. Waaw. Saa fit da ma siitoo koy faj na. Sonko bàyyi xale yi, bu kenn dépassé les bornes, mais nañu ko safal ba mu saf, bu kenn dépassé les bornes. Keroog Sonko loolu daf cee ñëw. Vidéo bi waxal tuuti moo waral la ko jërëm. Dama kaa dégg ma ne non, lii moo war a ne Sonko na bàyyi xale yi tuuti, ñu xaw a am ñu firi tuuti ci yenn yi ñu bëgg a def. Santul kenn tooñ, mais tontu kenn du ko tere kenn, te tontu sax kenn waru koo tere kenn nag. Man waxante dëgg, Jérôme, waxal.
Aïcha, donc ñu xaar kàddu yi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko yëkkati ni ki démb jëmee ci gannaaw ba mu demee fa nga xam ne moom moo di ca Daara Jolof. Kàddu yi nag bari lool. Moom nag mu jëloon un instant pour daal di wax ak ñi nga xam ne ñoo di seen militant par rapport ak la nga xam ne jamono ji mooy xew-xew yi ci langum politique. El Malick toog, Fadilou toog, ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci directoire parti Pastef toog, ñoom ñëpp nag doon xaar kilifa gi. Réaction nag bu njëkkam ginnaaw bi nga xamante ne nee nañ moom la ñuy dippee saa fitna, wala ñenn ñi jàpp nañ nekk saa fitna bañ ko yëkkatee moom lañ ko daal di jëmale. Ñu ne nag daanaka tontu du forox nag ni ki démb. Moom mi leen nag Ousmane Sonko ne nekk njiitalu li nga xam ne moom moo di parti Pastef, moom itam tontu lu forox lee nga xam ne moom lañ doon wax naan daanaka sax kon kaddu du ko daal di am. Moom moo yëkkati kaddu nag daal di jëmee ca loolee, maanaam une réponse bien salée, noonu lañ ko daal di dippee ci la nga xamante ne noonu la ko Ousmane Sonko daal di waxee ca kaddu yi nag. Mën naa leen cee jotale ak uslëf ndax moom leen nag nee na tur woowule. Ah si ti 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 ti.
Yu ma am daa bari.
Xoolal benn rek nga teg ko.
Ah, du ma xool benn di ko teg te waxuma leen, mën naa fi annoncé leneen ba pare di tax xool benn rek di ko teg.
Maa jàq di.
Mën na fu mu leen ko waxee ah.
Ñoo ngi xaar, ñoo ngi xaar yow nga def sa annonce ba pare marqué wa vidéo bi, mais askan yow mbooloo maa ngi xaar. Kon yow suñu la yóbboon nga def meeting nii ngay def yow.
Waaw, damay dem ba foofu di wër.
Da nga dem ne foofu di wër texte ba.
Waaw, damay dem ba
fan nga ko teg foo ko kii.
Affaire dafa bëri daal. Waaye daal ci gàttal am na foo xamante ni Ousmane Sonko daal mi ngi leen di wax ni leen tontu moom aayut. Ñu wax sa leader nga tontu, waaye tontu si respect, tontu si loo xamante ni parce que da ngeen a war a toog, da ngeen a war a toog fekkee lépp. Projet bi da ngeen ko war a réaliser, te yoonu révolution bi warta wéet te kenn warta manqué. Yéen ñëpp xam ngeen lii leen génnee seen kër, yéen ñëpp xam ngeen fa ngeen bëgg a jëm. Ci yoon bi ngeen bëgg a jëm nag dinañ leen cokkaas, mais buñ leen cokkaasee, xoolal ku la ni benn nekk fukk bu civilisé boo xamante ni kenn du la ci yóbbu kaso. Slogan yi fi xewoon yooyu kenn waxut ak kenn, dañuy bind suñu lettre sànni. Léegi nag Ousmane Sonko dafa xaw a firiwaat xat, parce que ñu ci bëri dañ doon wax na non, président nee na bu ñu waxati lii, nee na bu ñu waxati lii. Waxul ni bu leen waxat parce que dafay bañ ngeen ëppal si. Léegi nag fi ñu tollu témbee, Ousmane Sonko nee na leen tontu kenn du ko bañal kenn. Yooyu ngeen daan wax noonu, yooyu dee leen ko wax, waaye bu leen tudd tudd jàmbur. Ah mais temps yi nag kaa wax la Jérôme, dañuy yóbbuwaat nit ci ay ba ñu tudd tur de. Léegi temps yi da ngay wax sa wax doo tudd tur, ñu jël la yóbbu la kaso ba.
Ah bon?
Ñu ne kii ngay waxal par force, loolu kenn mënu ci dara. Mais Ousmane Sonko quand même keroog apprécié naa kàddu yi mu yëkkati, Bàyyi ñi nga xamante ni tey ñoo jàkkaarloo woon ak Macky Sall ci réseau yi, ba Macky tuddee leen génération kàcc kàcc gi, demoon ba ragal génération boobu noonu, ndax information yi nga xamante ne day xew léegi léegi ñu jàllale ko mu siiw viral. Waaye tamit kaddu yañ doon yëkkati di ko yónni, muy kaddu yu civilisé nag, yoo xamante ni kaddu yu combat la rek. Na ba parfois nga gis ñaari mbër yoo xamante ni dañuy tëkkonte, li ñuy wax, voilà, mu ngi noonu, sànnante trac, waxante lii, waxante laa, mais teg ko ci respect. Man loolu dama ko bëgg. Parce que dafa am ci ñoo xamante ni dañuy dem ci plateau yi di yëkkati kàddu di la ko jébbal sa leader. Neewul la nga tontu kooku noonu ba yoon teg la ci loxo, parce que gis nañu ni yoon di doxee jamono ji ak ni réew mi di doxee nii. Mais dafay baax mu firi askan bi tuuti, firi xale yi, bu kenn déborder, bu kenn dépasser les bornes. Mais nag ci combat bi ngeen bokk, combat leen. Waaw, seen leader bokk na fi ñu fi ëpp nit, wala sax moo fi ëpp nit fii ci biir réew mi. Acteur politique bu fi ëpp nit moom seen leader moom la. Mais bu leen neexee ngeen jaay ci loolu, bu leen neexee ngeen bind ci loolu, bu leen neexee ngeen wax ci loolu. Keneen ku fi génn nag wax ci seen leader, bu leen ko dépassé. Mais wut leen seeni tur yooyu, du ci yàq dara. Am na dem na ci ay années yoo xamante ne am na ku ñu daan woowee ay nafa yooyu noonu, affaire yooyu noonu, yooyu loolu xanaa war kenn waru cee jàpp kenn. Firi xale yi ñoom tamit ñu combat, parce que affaire yi am na fu muy tollu, Jérôme. Ousmane Sonko war ta wax ci kenn ku ñu xamante ne day toog di ko diir mbagg. Na bàyyi xale yi waxtaan ak ñoom, na bàyyi Cheikh Bara Ndiaye, na bàyyi waa Moncap ñu gérer communication boobu. Ousmane Sonko génnee loxoom ba mu set ci ñi nga xamante ne dañuy toog di ko tontoog, di ko yëkkati kàddu di ko jébbal. Ousmane Sonko concentré wu ci projet am, ñi comprendre woon mu fexe mu comprendre projet bi. Ousmane Sonko taxaw ci solution yooyu nga xamante ni moom lañ doon wax ci réew mi, bu ñu ko fi indee nit ñi gis ci seen bopp. Ousmane Sonko taxawaat ci livre yi mu doon bind, di gën a fàttali askan bi, di gën a charmer askan bi. Charmer na leen ba pare sax, mais mu gën a charmer askan bi, taxaw ci niveau boobu noonu, niveau pétrole, gaz, lii laa nu ñuy def ba exploiter ko, exploitation bi fan la war a jaar, naka la ñuy def ba askan bi gis ci seen bopp. Léegi nag ki nga xamante ni moom mooy woote parteem ba pare di wax waxi jàmbur, mu bàyyi ko xale yi. Xale yi am nañ téléphone, xale yi dañuy am nañ jom, dañuy liggéey, xale yi am nañ temps, xale yi mën nañ partager, xale yi mën nañ def live. Léegi nag bu kenn débordé, Sonko nee na leen bu kenn débordé, bu kenn exagéré, bu kenn dépassé. Mais nag langum politique la ñu ne, kenn ku ci nekk bu ñu mën nga sotal sa leader ci sos bu tegu, ki sotal sa leader ci sot bu tegu. Léeg-léeg leen Ousmane Sonko libéré. Jérôme, Ousmane Sonko wax na ci lii, kii la woon rek, forme la woon, dugg ci fond bi nag, tarkalla macha Allah.
Ci Lan lañ ci mën a jàpp?
Jérôme, waaw. Liñ ci mën a jàpp bëri na.
Ah ca politiquement ñëwoon.
Liñ ci mën a jàpp bokk na ci élection yi ñu dëgmal. Ousmane Sonko nee na leen: Yéen dañ leen a ñee, ñee gi ñu leen ñee moo tax ñu ragal a organiser ay élection, parce que Ousmane Sonko nee na lii ñu gis nii kat, ku ko gis doo organiser ay élection. Parce que nit ñi génn nañ, wuy si nañ Ousmane Sonko, defar nañ ay t-shirt ñoo xamante ne seen propre xaalis dañ jël defar ko, ñii dem jënd seen drapeau Sénégal. Et li ma ci gën a neex, li ngay gis muy flotté muy drapeau Sénégal ak ay sénégalais kese. Ñu wan ni leen lii réew bi moo leen ñor par rapport ak yeneen parti yi nga xamante ne bu ñuy dajaloo seeni couleur yi parti kese nga fay gis. Fii drapeau Sénégal ak ay sénégalais lañ gis. Léegi nag Jérôme, Amadou Ba bind na samedi ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, élection locale yi le 26 août bi war nga génne décret bi. Maanaam 26 mooy dernier délai bi, du noonu? Léegi nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañ lay fàttaliwaat ni la élection yii mooy élection yu priorité. Élection yii la ñu war a dëgmal, te élection yii la ñu war a def. Élection yii moo jot daanaka, parce que dañ laa bindal ne la ciy këyit loo xam ne bindoo ko da nga ko fay fekk. Ñu ne la élection locale yi, élection territoriale yi, mën naa ko woowee noonu. 5 ans la ñu war a def muy mandat bi, mais ki biir 5 ans yi dañ laa wax, Jérôme, balaa 5 ans yi di jeex, ci 30 jours laataa 5 ans yi di jeex, war nañu jàpp datu élection bi bu yàgg. Maanaam ci 5 ans yi day manqué 30 jours. Boo bëggee dégg dëgg, ci 5 ans yi day manqué 30 jours. Ci noonee lañ la wax ne la, Jérôme, li nga xamante ne mooy élection yi kon war na am, bu fekkee ne manqué nañ ci 30 jours, war na am le 24 décembre ba le 23 janvier. Fa la yem, fa la yem pour 30 jours yooyu mat. Te 30 jours franc lañ la wax. Maanaam 30 jours yoo xam ne week-end du si bokk, 30 jours yoo xamante ne férié du si bokk. Boo ko calculer, 30 jours yooyu bu ñu ko ci dindee, le 24 Décembre ba le 23 janvier. Yamul ci loolu, ci ay article ak i textes yoo xamante ne dañ ko fay fekk, le président Bassirou, ñu ne la 150 jours avant les élections war nañoo xam cautionnement bi ñaata la. 150 jours avant les élections, 150 jours avant les élections. Fi ñu toll ñu ngi ci août, janvier, bala ñoo yegg le 23 janvier war nañu organiser ay élections, wa ilaa le 24 décembre. Yaay xool, xam naa ne moom décembre xalaatoo ko, mais warta romb le 23 janvier. Ñun la 150 jours avant les élections, képp koo xamante ni am nga yéene yi taxaw nekk candidat, war nga xam ñaata ngay cautionné, ñaata ngay cautionné. Yamul ci loolu de, ñu ñëwaat ni la 90 jours avant, 90 jours avant, moom candidat bi war naa xam ni candidat la, askan bi xam ni kii mooy candidat bi ñu war a ànd.